Lañu mën a jàngatee ci meeting bi nga xam moom moo amoon Dakar Arena?
Khalifa, amul benn jàngat bu particulier bu ñu mën a def ci Pastef. Parce que li Pastef def moom la parti yépp def. Dajale moyen boo am ak boo yaakaar ni mën nga faa jaar pour dajale benn fonds boo mën a demee campagne. Waaw, loolu ku mu jomb? Tey parti bu ko defoon du am coow. Parti bu defoon meeting du am coow. Pourquoi parti Pastef am coow? Warut a mën a am coow. Laajuñu ku nekkul militant, laajuñu ku bokkul ci ñoom. Dañu ni képp ku bokk ci ñun, waxtu sàngam la ñu dem daje place sàngam. Boo amee lii indaaleel nga participer ko pour ñu am xaalis bu ñu demee campagne. Loolu yoonu kenn nekku ci. Quant à discours yi fa génn, chaque rencontre politique, leaderu parti booba dafay nekk occasion pour mu tontu képp ku mu war a tontu ci rencontre boobu, parce que rencontre politique la. Gis nga discours yii nii gars yi naan dafay offense chef de l'État, dafay offense kii, dafay saaga ak yu mel noonu. Dafa fekk nekkul discours meeting. Mais meeting, gars yi dañuy dalante, gars yi dañuy weddante. Meeting da doon doon occasion ci chefu parti politique mu génn défoulé. Mais bu ñu ko dékkee micro mu wax waxi nit. Léegi nag homme politique yi nekk Sénégal, bu ñu leen dékkee micro, au lieu ñu wax xam-xam wala analyse bu sax, waxi dof la ñuy wax. Saaga, wax ju saxuwul, wax ju teguwul, yooyu moo war a xewi Sénégal. Waa Pastef seen meeting lañ def, ñoom dong la concerné. Waaw, boo meeting ba neexul du ma dem.
Ah, dëgg dëgg.
La ñu fay wax ba ma neexul du ma ko seetaan, du ma ko déglu. La ñuy def bu ma déranger, ma dem nekk ci beneen occupation. Mais la ñu def ñoom sañ nañu ko. La ñu def ñoom sañ nañu ko. Macky Sall da doon def meeting ba Orkadiéré. Da doon def meeting ba fi gën a sori ci sud bu Sénégal, fi gën a sori ci est bu Sénégal, centre Sénégal, biir Dakar, te kenn du wax. Mais yeneen parti politique yi ñu ngi def meeting. Xëy na Pastef léegi moo nekk au pouvoir, donc lu mu def mën naa siiw. Mais li ñu def du lu araam, parce que mboolem coalition, mboolem parti politique sañ nañoo def li Pastef def, muy organiser seen ay meeting, lever seen i ay fonds, dajale seen ay xaalis, dem ci campagne, dem ci élection. Kenn ku nekk nag yaay xool force bi nga am, kenn ku nekk yaay xool doole ji nga am. L'essentiel, observateur yi ñu ngi ni jàkk di xool Pastef ba xam li ñuy utiliser am na ci dara loo xam ni moyen bu état la wala déet. Parce que nee nañu soxlawuñu moyen bu état. Donc ñu ngi leen di xool xaalis bi ñuy utiliser ci wàllu campagne bi. Bu fekkente ne bi seen xaalisu bopp la, waaye seen xaalisu bopp la.
Wax dëgg dëgg.
Lancé nañu seen cagnotte. Kenn ku nekk yaa ngi joxe sa 1000 francs, kii sa 2000, kii sa 100 000, kii sa million. Waaye loolu parti bu nekk sañ na ko. Li lay wax ni Pastef beneen dimension la ci guddi yi ñu toll. Parce que 10 at yu nekk wala 20 at yu nekk, Yàlla wàcce phénomène bu kenn mënul dara ci wàllu politique. Khalifa, billet 1000 francs, billet 1000 francs bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko laaj ñi nga xam ne xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw. Billet 1000 francs demoon na ba yow boo amee billet 1000 francs, nit mën na koo jënd ci yow 5000 pour symboliser moom participation bi muy def ci wàllu 1000 francs. Xam nga loolu beneen lecture la, loolu beneen dimension la, loolu beneen niveau la, loolu beneen dayo la. Neexul comprendre. Nit mun na la jox 5000 pour nga jox ko benn billet 1000 francs.
Franc bi.
Billet 1000 francs boobu doyewul ko lu dul symboliser ko comme participation ci cagnotte bi nga xam ne lancé nañu ko. Mais loolu loo ci man?
Dara.
Mënu ci dara. Kantaan nag activité bi nga xam ne c'est général, mais particularité bi mu am mooy occasion la ci Ousmane Sonko mu waxaale li nga xam ni mooy axe yi ñu bëgg a defee seen ay campagne, li nekk ci seen kanam. Annoncé waale itam lenn ci ay actions yu gouvernement bi, mel ni déplacement au président Kédougou, mel ni Sénégalais yi ñu rapatrié ñu jógee Liban, mel ni yeneen ak yeneen yoo xam ni loolu li tax mu am solo dafay dalal xelu ñi gëm ñoom seen démarche politique ni leen donte woon ne tey ñu ngi fii di politique, mais gouvernement bi mu ngi liggéey. Gouvernement bi ni muy liggéeyee mooy actuellement nii ñu nekk fii, am na ñeneen ñuy def lii ak lii ak lii ak lii concerné gouvernement bi. Ay ministre ak ay député yoo xam ne amul kenn ku ñemee ñëw indi sa auto fonction, sa oto bopp nga indi, boo ko amul nga dugg ci kaar yi. Xam nga Khalifa, loolu laneen la.
Ñemewuñu.
Loolu laneen la lu Sénégal yi war a jàngaat ni nekk ci nit ki war ne mën a gis lu nëtëx bàyyi ko fa dund calvaire, dund métit, dund coono. Nit war ne mën a am oto bàyyi ko fa dem di dox. Loolu muy dëgg. Donc dimension boobu laneen la.
Ci wàllu politique moo tax mus naa ko wax un jour sama xarit, sama tonton Alioune Tine, ma ni ko façon bi Pastef di doxee ak ni ñuy ëgsee ci nguur gi du doon lu ñu miinul rek parce que xamuñu ko ci politique dañu koy xebat. Non, occasion la wala opportunité la bu kiy jàngat ci politique day ubbi beneen page ni ah, nekk te am na lu existé ci politique te xaw ma ko woon, kon xaaral ma commencé waat def ay recherche, xaaral ma commencé waat def ay gëstu pour lii mu nekk benn doctrine boo xam ne dañu ko war a ajouté waat ci wàllu politique. Parce que ñu ngi nettali ay Nkrumah Nkrumah, ay Thomas Sankara, ay Lumumba, et cetera, et cetera. Kenn ku nekk defoo lu spécial lu weesu li Ousmane Sonko def, defoo ci révolution lu weesu li Pastef def ci wàllu politique ci Afrique. Donc fokk ñu jàpp ni kenn ku ne da ngay marquer sa temps. Marquer sa temps boobu dafay permettre analyste politique bi mu mën a jàngaat, xam ni am na lu bees lu judduwaat ci politique loo xam ne xëy na ñun xamuñu ko woon. Kon nekkate jeexaluma woon politique. Kon nekkate jeexaluma woon li nga xam ne mooy point yi ŋànk politique. Kon xaaral ma commencé waat bindaat, xaaral ma commencé approfondir sama ay pensées, sama ay recherche ci politique. Nekkate Sénégal am na beneen méthode politique boo xamante ni bi tey ci àdduna bi yépp mun nañu jàngaat ni politique di doxee ci Sénégal. Mu ngi soog a am ci histoire du Sénégal, président de la République jóge ci opposition, premier tour mu gagné plus de 54 %. C'est la première fois ci histoire politique du Sénégal, mais c'est la première fois aussi ci histoire politique gu ay réew yu baree bare. Man kii laa mos a gis di defe naa non, Marc Ravalomanana moo ko mosoon def Didier Ratsiraka wala Andry Rajoelina, defe naa moo mosoon a gagné. Marc Ravalomanana jóge ci opposition bi en tant que koo xam ne liggéeyam animateur rajo la, après jóge fa yéeg ci politique, après def échelon bu gaaw ñëw gagné Marc Ravalomanana ci élection présidentielle premier tour. Defe naa premier tour la, si je ne me trompe pas. Mais bu dul loolu, dafa rare ci histoire politique ci réew bu mu mën di doon ci àdduna bi, jóge ci opposition ñëw gagné.
Ñu koy gis bariwul.
Bariwul. Benn nga mën cee jàngat ñëw ni la ma fi fekkoon plus de 60 ans ci wàllu doxalin dama koy dindi. Nit ñi nag mënuñu xam changer système ak changer administration. Sénégal nekkul réew bu bees boo xam ni da ngay ñëw pour suul administration bi fi nekkoon pour tabaxaat benn administration wala république bi nga xam ni moo nekkoon liggéeyu ñoom Léopold Sédar Senghor ak Abdou Diouf. Mais da ngay bàyyi administration bi continuer ak ñi maîtriser administration ak administrateur yi doon ay doomu Sénégal am sañ-sañu liggéey pour doxal Sénégal. Mais yow boo ñëwee nga indi système, bokk na ci liy xeex système sàcc alalu askan wi, bokk na ci liy xeex système foog ni boo tabaxee benn classe sax da ngaa lebi xaalis bi. Bokk na ci liy soppi système, ñu war a financer benn projet bu 100 millions da koy tabax, nga dem leb 500 millions di ko fayloo waa Sénégal. Bokk na ci liy changer système, nit ki doo ko permettre mu tabax 40 immeuble ci biir dëkk bi bëgg ko accaparer. Nit ki doo ko permettre mu détourner xaalis nit tus du ko ci fekk. Doo jël li ñëpp bokk jox ko kenn, doo ko contrôler. Yu mel noonu mooy système bi ñu war a soppi. Wàllu syndicalisme nekk ci ñetti loxo pendant 60 ans, wàllu leneen ak leneen nekk ci benn loxo pendant 60 ans, yooyu moo war a dakk. Te loolu mooy système bi nga xam ne fokk ñu xeex ak moom. Li Sénégal mënal boppam waruñu koo jëggaani. Xoolal rek. Chaloupe gi daw diggante Dakar ak Gorée, ñu jënd ko ci nguuru Macky Sall bi waa ji sant si nekkee directeur bu port, ki nekkoon directeur APIX jóge fa ñëw port. Xoolal chaloupe googu, dañu ko jënd même pas une semaine, liñ ci waxoon lépp dañ ñu ni xaalis bi ñu annoncé woon li ñu ko jëndee matu ko, ñu ni du woon pour daw ci diggante chaloupe, diggante comme Dakar Gorée.
Dakar Gorée.
Rôle am du woon nekk chaloupe. Boole ci côté mécanique aussi baaxul. Et ñëpp noppi, ñëpp noppi. Nga gis ñu jël bateau jóge Casamance ñëw Dakar, ñu ne ah, équipe bi day professionnellement rien à signaler, mais ci côté mécanique, côté technique, dañu am problème climatisation.
Climatisation.
Yooyu bu musaan am ci nguur dañ naan patt ub seen gémmañ di celleerlu boobu catastrophe am. Yu mel noonu ni ñu ko fi jëlee ba lépp lu nekk soxlaw askan wi, nekk soxlaw ñuy jiite réew mi, loolu mooy changer système bi. Système bi dafa xóot pour di wekki nag Benn benn jikko yu bon yi nekk ci biir administration, di benn benn nit yoo xamante ni bi foog nañuy toogaay ba ñu toogee war naa mën a tax ñu am junniy kër. Yooyu ñu koy dindi ndànk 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 ndànk, ci la ñu toll. Mais bu ñu amee président boo xam ni wala équipe boo xam ni lu bon bon bon, ñu ngi ci kaw mbaam mi, ñu ngi wokkutu, ñu ngi tëgg tama, waaye xam nañ loolu mënut a nekk, yombul. Mais ñi jiite tey ñu ngi koy jéem a def, ñu ngi jéem a tëgg tama, ñu ngi wokkutu te ñu ngi ci kaw mbaam mi. Waaye duñ leen gunge ànd ak ñoom pour bu ñuy daanu sax ñu aw leen. Nañu waxante dëgg. Li Alaaji bu Saaxo daan wax ni bu fekkee da ngaa tëdd ci sa njoowaan, ki dem ci àll ba bay ba mbay mi ñor, mu góob ba noppi, bojj ko, soq ko, wal ko, tay ko, daggal la suusal nga lekk, daggal la suusal nga def ci soow naan. Waay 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 waay, lu gàtt gàtt nga mën koo wax jaajëf.
Ndax dëgg dëgg.
Quand même. Ci gàttal, Pastef li ñu def sañ nañu ko. Beneen parti bu mu neex nga dem defi meeting, def levée de fonds pour am xaalis boo mën a dajale pour dem sa campagne ci élection législative yi.